آتينا عيسى ابن مريم البينات. آتينا tey jox dikkeel Isa ibna Maryama kay doomi Maryama albayinaati kaawteef yee aji bit. Wa ayyadnaahu teñ dëgëral ko bi ruuxul qudusi ci ruuxul qudusi kii Jibril muy ànd ak moom. Walaw shaa bu sooboon allahu Yàlla bu sooboon Yàlla kon mu jubal nit ñëpp ba nga xam ne maqtatala du rayante alladina ñaaña min baadihim ñëw nañ ci gannaaw yonent yooyu nga xam ne tudd na leen. Yàlla mi yónni yonent yi jox leen ay kaawteef yu bit, yónne Isa jox ko kaawteef yu bit, dëgëral ko ci ruuxul qudusi. Gannaaw loolu aw nitam rayante nañ, utee nañ. Yàlla ne bu sooboon Yàlla duñ rayante. Min baadi ma jaatuhum gannaaw bu dikkalee leen albayinaati kaawteef yi. Walakin li fi nekk ñoom ixtalafu utee nañ, ngir ne loolu mooy nam-nam Yàlla. Bu sooboon Yàlla duñ rayante. Rayante gi li ko indi mooy utee, waaye utee nañ kon moom soobul Yàlla seen ñàkk utee. Fa minhum tukkee na ci ñoom man nga xam ne amana gëm na, am na ci ñoo xam ne sax nañ ci seen ngëm Yàlla giñ neewoon gannaaw yonent yi. Wa minhum tukkee na ci ñoom man nga xam ne kafara weddina comme nasaraan yi def gannaaw Messie, gannaaw Isa. Walaw shaa bu sooboon allahu Yàlla ba tey maqtatalu duñu rayante, baamtuwaat na ko ngir feddali. Walakin lu fi nekk allah Yàlla yafalu daa def maa yuridu lam namu, waaye Yàlla lam namu rek lay def ci gàcceel ñu gàcceel wala jubal ku bëgg a jubal. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm, ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm, anfiqu dundal leen mimma razaqnaakum ci lañ leen xéewal. Yàlla ngi oote ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ñuy joxe asaka, mu ngi leen di oo ci dundale. Bu fekkee dundale gi nga xam ne dañ koo coobare woo, ñu ngi la ci oo comme bi farata waxi na ko. Min qabli an yaatiya njëkk ba muy dikk yawmun bés laa bay'un dee njot, bés boo xam ne nii kenn mënta jot, mënoo fay dara pour jot sa bopp fii ci moom. Wala xullatun du caageen ak xaritoo du jëriñ, wala shafaatun du caageen rammu lu may gannaaw ci ndigal. Loolu mooy yowmal qiyaamati. Yowmal qiyaamati kenn mënta jot sa bopp, xaritoo du jëriñ foofu lu may koo xari dafa xaritoon ci topp Yàlla, xaritoo gi jëriñu ko, topp Yàlla gi moo ko jëriñ. Ramm du fa jëriñ lu may loo xam ne Yàlla joxe na ndigal ci ramm. Wal kaafiruuna way weddi ñi Yàlla ak weddi li Yàlla farataal, hum ñoom azzalimuna ñoo de way tooñ yi. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ñooy tooñkat yi. Mu ne borom xam-xam yi wax ne ñi ngi sant Yàlla ndax Yàlla waxul ne azzalimuna hum kaafiruna. Bu fekkoon wax na loolu kon mucc dana jafe, ndax képp kuy tex dara ci lu dul barabam rek kooku yaa ngi ci tooñ. Tooñ bi gën a màgg nag mooy bokkaale Yàlla, waaye ku teg dara ci lu dul barabam rek yaa ngi tooñ. Bu fekkoon ne daf ne tooñkat yi ñu xeefeer lañ kon moo gën a raglu, waaye xeefeer yi tooñkat la lañ wax. Mu ne aaday Quran bu baamtoo xissa dafay tudd ay atte, tudd tawxiid, ndax muñ benn xanami waxin doomi aadama miinu ko. Doomi aadama dafa bëgg soppi lekk sax, dafay bëgg soppi lekk jëm ci beneen lekk. Am na ñoo xam ne buñ toggee ci barab sax lu yàgg seen xel dafay nax, dañuy soppeeku jëm ci beneen. Moo tax mu waxee nii ba ci kanam mu waxee ne leen.
Dana ñëw indi xissa ba ci kanam mu génn ci xissa dugg ci àtte yi ni ki ahkaam yi fiq yi, wala mu jugee fa dem ci tawxiid, wéetal Yàlla. Loolu pour nga xam ne alquran dafay def tanawu ci uslub bi nga xam ne moom lay waxee. Alquran baat bu mu baamtu sax da nga gis ne baamtu gi daf koy tëggaat beneen tëggin boo xam ne yow mi koy déglu doo toqe. Gis nga li nga njëkk a jàng léegi, boo seetluwul doo xam sax da baamtu am na ci. Walaw shaa allahu maqtatala alladina min baadihim min baadi ma jaatumul bayinaatu walakin ixtalafu fa minhum man amana wa minhum man kafara walaw shaa allahu maqtatalu. Fële maqtatala la wax, waaye tëggaat na ko ne maqtatalu ci façon yi tëggin boo xam ne nii du bokk ak tëggin bu njëkk bi, nga xam ne bu ci nekk rek dafay beesil tëggin, gën a beesal maanaam yi ci yow. Alquran amul xasu. Mu ne ñëwee na tawxiid gannaaw boo xamee ne indi na xisa yi yëpp, ñëw na ci tawxiid nga xam ne mooy aaya kursi yi nga xam ne moom lañuy jàng, moom lañ doon jàng, mooy moom la ñuy jàng si, muy moom lañ doon jàng, muy azamu ayatin fil quran, mooy laaya ji gën a màgg ci alquran. Muy ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Adama mooy sangi nit ñi, man maay sangi arab yi, ayatu kursi mooy sangi laay yi, Salmaan mooy sangi Faris, Bilal mooy sangi Habasha, Juma mooy sangi bés yi. Di la jiitu woon na mu wax ne Seydina Ali mooy sangi arab yi, waaye comme moom it arab la te moom mooy sangi Seydina Ali, ba tey moom mooy sangi arab yi. Kon fële daf ko doon wax rek pour feeñal ngëneeli Ali. Wax na lu gën ci alquran mooy suratul Baqara, gën ci kaawt aayaay suratul Baqara mooy ayatul kursi, ndax aaya ji dafa lamboo tawxiid ci loo xam ne beneen aaya bu dul moom lamboowu ko, ci 50 baat yoo xam ne lépp ci tawxiid la. Ixlaas tawxiid la, waaye xam nga ci 15 baat rek la. Waaye ayatu kursi lépp tawxiid la te 50 baat la. Moo tax bokk na ci limam yi jàng 50. Allah, allahu nga tàmbalee allahu mooy tur Yàlla bi nga xam ne mooy ki nga xam ne dafa xeeyoo ñi jaamu ko, nga xam ne dafa doylu wëlis képp ku dul moom, te képp ku dul moom rek soxla na jëm ci moom. Isma alam la si boo yi dañu wax ne dañ ko gis ci aljanna, ñu ne ko lu la dugaloo aljanna, mu ne li mu wax ci xam-xami naxwu ne allahu ne moom mooy alam bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci alam bi. Laa ilaha, amul benn buur bu xeeyoo jaamu ci dëgg, illaa huwa, ndere moom Yàlla tabaraka wa taala, alxayu mooy aji dundu yoo xam ne dundam fay aji des, alqayyumu mooy aji tëral taxawal mbir yëpp ci kàttanam. Moom mooy ki nga xam ne mbir yëpp ci kàttanam la koy taxawalee. Duñ waruñoo jaamu kenn ku dul moom. Mu ne waruñoo jaamu nag, wax na ne Allah tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne amuñ ku ñu war a jaamu ci dëgg ku mooy moom. Loolu kat moom mooy tawxiidu al amati yi. Tawxiidul amati moom mooy laa ilaha illallah. Tawxiid mu ne ñetti xaaj la, ñetti martaba la. Am na xishun, am na xollit, am na biir, am na biiri biir. Biiri biir bi mooy mel ni diw ga nga xam ne mu ngi génnee ci xoox ba ca biir. Tawxiidul amati mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah ba tey moog laa ilaha illa huwa ñoo taxaw benn taxawaay, ndax dafa mel ni yaa ngi wax ci keneen ku fi new. Ñoom ñoo fàddu, waaye Yàlla fàdduwut.
Xaybu xaybaani bàyyi wax na ko, xaybun xaaba anka wa xaybun xibta anhu. Yàlla ku ko fàddu yaa ko fàddu, waaye Yàlla moom fàddu. Moo tax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fàddu te waaye Yàlla, ñoom ñoo wax ne laa ilaha illa illallah, ñoo wax ne laa ilaha illa huwa. Tawhidul xaasati yi nag ñoom dañoo teewlu, moo tax ñoom ñoo ne laa ilaha illa anta, ndax ñoom ñu ngi teew ànd ak seen borom. Loolu mooy lubb bi, mooy biir bi. Tawhidu xaasati yi nag ñoom dañoo jeex nañ wali seen bopp bu nga xam ne du ñuy toog sax di adressé wax Yàlla, waaye wax Yàlla la ñuy dégg ñoom. Bu ñu waxee ne laa ilaha illa ana, nga foog ne ñoom ñoo wax, fekk ñoom wax ji génnewul ci ñoom, wax Yàlla rek moom moo feeñ ci ñoom, ndax ñoom fàddu nañ wali seen ak nekk pays boobu nga xam ne ca lañ jeex. Kon pays boobu mooy wax. Bàyyi ne ni nga xamee ne Yàlla wax na ci làmmiñi garab di wax ne, di wax Moussa innani ana Allahu. Koo kay bu fekkee mën naa wax ci làmmiñi garab, kon mu wax ci làmmiñi doomi aadama mi nga xam ne moom mooy xalifaam kay moo gën a xëy. Te ku nekk jàng na ko ci alquran. Buñ déggee nag doomi aadama wax ko, ñi ne moom moo ko wax, fekk kooku waxut. Ku xam du ñemee wax mukk ba baat boobu. Kon Yàlla moo not jaam bi, wax loolu làmmiñi jaam bi lu ko neex. Xanaa ñoom mën nañoo wax la cër yi di wax yawmal qiyaamati, antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in. Yàlla mi wax loo cër yi yawmal qiyaamati, Yàlla moo wax loo cër boobu nga xam ne borom kii, borom cër bi moom du ci dara. Maanaam laa ilaha illallah ci amatu yi mooy amul kuñ war a jaamu ci dëgg ku may Yàlla. Laa ilaha illallah ci muridin yi nga xam ne dañoo jublu Yàlla mooy amul kenn kuñ jublu ci dëgg lu may Yàlla. Mu bàyyi mu ne bu fekkee dëggu nañ ñoom ci jublu gi nga xam ne jublu nañ ko Yàlla, nga xam ne jublu lu may péeb Yàlla bi tabaraka wa taala, ñooñu amuñ benn jubluwaay lu may Yàlla. Laa maqsuda bi xaqin si wallah lañ wax. Tawhid waasiliina ñi nga xam ne dañoo àgg ñoom dañoo wax ne laa, bu ñu waxee laa ilaha illallah, seen laa ilaha illallah moom laa mawjuda bi xaqin si wallah lay firi de. Ñoom gisuñ leneen lu nekk lu may Yàlla. Moo tax baat bi nga xam ne moom laa amatu yi wax, xaasatu yi mën nañ koo wax, waaye bu boobaa buñ ko waxee ñoom seen maanaa lay lamboo. Xaasatu yi mën nañ koo wax, waaye ñoom buñ ko waxee seen maanaa lay lamboo. Li nga xam ne moom la ñuy dund, loolu rek lay lamboo. Xanaa li ma kullu naasin mashrabahum, waaye ku nekk nag xam na naan waaye mu ne aaya ji muy aayatu kursi, tudd Yàllaan ci, tur Yàllaan ci 17 yoon ci diggante tur woo xam ne dafa feeñ wala ñu def ko damir, ni ki Allahu, kooku ci Yàlla lay dellu. Laa ilaha ci Yàlla lay dellu. Illa huwa tur Yàlla la. Xayu tur Yàlla la. Alqayyumu tur Yàlla la. Laa taaxudu haa gi ci taaxudu damir googu ci Yàlla lay dellu. Sinatun wala nawmun lahu, haa googu ci lahu gi ci moom lay dellu. Maa fi samaawaati maa fi ardi, damir wi ci moom lay dellu. Man za llazii yashfa'u indahu, ba tey damir gi ci moom lay dellu. Illa bi iznihi, damir gi ci moom lay dellu. Yaalamu, mu nga nattale huwa foofu, maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi, damir gi ba tey ci moom lay dellu. Illa bi ma shaa, mu ngi nattale Allahu ci moom lay dellu. Wasi'a kursiyuhu, haa gi ci moom lay dellu. Samaawaati wal ard wala yauduhu, ba tey haa laa yauduhu ci moom lay dellu. Xifzuhuma ba tey ci moom lay dellu. Kon laa ilaaha illa huwal hayyul qayyum laa taaxuduhu, du jàpp ko sinatun gémmentu, wala nawmun du caageen nelaw. Lahu ñeel na ko maa fi samaawaati la nekk ci asamaan, wa maa fi ardi ak la nekk ci suuf, juróom asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, li ca nekk yëpp Yàlla la ñeel. Man za lazi, ana kan kaaka, yashfa'u dana ramu, indahu fu moom, ana kan mooy ramu fa Yàlla, illa bi iznihi, ndere ci ndigalam. Kenn du ramu lu may gannaaw boo xamee ne Yàlla moo la jox ndigal ci ramu. Yàlla na dana xam moom maa bayna aydihim la nekk ci seen kanam, wa maa xalfahum ak la nekk ci seen gannaaw. Wala yuxiituuna du ñu leen bi shay'in ci lëf min ilmihi ci xam-xamam, illa bi ma shaa ndare ca la soob na ko. Wasi'a yaatu na kursiyuhu kursiyoom as-samaawaati asamaan wal ard ak suuf.
Wala yauduhu, du diisal ko, xifzuhuma, wattu seen ñoom ñaar, muy asamaan ak suuf ak li nga xam ne mu ngi ci seen biir. Wa huwa moom al aliyu mooy aji kawe, al azimu mooy aji màgg. Ba tey xifzuhuma da nga gis ne haay haa gi xifzuhuma ba tey ci Yàlla lay dellu. Al aliyu tur Yàlla la, al azimu tur Yàlla la. Loolu da nga gis ne benn aaya rek lamboo fukki xaraf, fukki tur Yàlla ak juróom-ñaar. Ayat kursi lamboo na ko. Moo tax 17 ba tey ci limam yi la. Benn aaya rek lamboo fukki tur Yàlla ak juróom-ñaar ci diggante sur bu feeñ wala damir ju dellu ci moom. Loolu amul ci alquran yépp lu may ci ayatul kursi. Looloo tax mu ne mu nekk gën caa màgg ji aaya ci alquran. Ngëneel daal ci wàllu Yàlla lay nekk. Ku bëgg a gën nit, da nga koy gënee Yàlla. Bàyyi mu ne ñun ku ñu bëgg a gën daal, ku ñu bëgg a gënee lu dul Yàlla, mu ne jëlal loolu, bàyyee ñu Yàlla. Ku ñu bëgg a gënee lu ma Yàlla, jëlal loolu. Alxayu mooy aji dund ji nga xam ne dundam dafa sax. Alqayyumu mooy aji taxaw ci tëral mbir yépp, gën caa màgg ji taxaw. Mu ne ñaari tur yooyu melal nañ Yàlla melo woo xam ne yeneen tur melaluñ ko Yàlla. Allahu nag moom mooy tur Yàlla yi gën a màgg yi, 19 yi, 99 tur yi nga xam ne yonentu nekk ko watu dugg aljanna, allahu ci gën a màgg. Ndax tur wu ci nekk danañ ko laafal allahu, waaye duñ laaf allahu ci boobu. Da ngay wax ne allahu rahman, waaye du ñuy wax du aada ñu ne arrahmanu allahu, allahu rahim, allahu huwa arrahman, allahu huwa arrahim, allahu alxayu. Moo tax moom mooy bopp bi. Xanaa huwa gi nga xam ne moom damir rek la, gis nga ko moom mu ngi leen jiitu ñoom ñëpp ca asmaullahi husna, huwa allahu la ilaha illa huwa. Ndax huwiyatu gi nga xam ne moom lay junj, huwiyatu zaati, ku nekk xam ne ne huwiyatu zaati moo jiitu martaba. Bépp tur bu ne buñ ci rotalee xaraf rek, maanaam mi ute ci tur Yàlla yi ba mu des allahu. Boo rotalee elif gi mu des lillahi, ba tey ñeel Yàlla, tur Yàlla la. Lillahi maa fi samaawaati wal ard. Bu fekkee ne da nga rotal laam bu ñaareel gi boole elif gi mu des lahu, ba tey lahu maa fi samaawaati, da nga gis ne ba léegi mën naa am maanaa wuy delluwaat ci Yàlla. Boo rotalee laami ñaareel gi sax mu des hu, ba tey huwa xam nga ne tur Yàlla la, ndax mu ngi noonu, huwa allahu la ilaha illa, moom ci huwa la commencé. Huwa boobu dellu ci dara loo xam ne moo ko jiitu ba nga wax ne dañ koy delloo ci li ko jiitu woon. Moom moo tàmbali wax ji, huwa allahu. Kon ñu xam ne huwa tim tur Yàlla. Moo tax dégg nga bàyyi ci ñaanam: allahumma yaa man huwa wa huwa huwa, laa ilaha, déet buur, illaa huwa, ndere moom, laa taxudu di jàpp ko sinatun gémmentu nelaw, wala na gémmentu, wala na mu du caagee nelaw. Mu ne lu doon mubaalaxa, ñu ne nelaw du ko jàpp, gémmentu du ko jàpp, waaye tàmbaleeg nelaw moom mooy gémmentu. Tàmbaleeg nelaw sax du ko jàpp, comme tàmbaleeg nelaw du ko jàpp kay, nelaw waxi nopp. Mu ne dañ nettali ne Musa alayhi salaatu wassalaam dafa toq ci xolam rek, muy laaj boppam: waaw, ndax Yàlla dana nelaw? Malaaka ñëw fogloo ko ñetti guddi yoo xam ne mënta nelaw. Ah, doomi aadama ni mu lottee, bu fogee benn guddi sax am na liggéey. Mu foog ñetti guddi nag yoo xam ne mënta nelaw. Ñu indil ko ñaari butéel yu def ndox, ne ko dañ ko dénk, ko lëral la ci moom, ne ko wëtu. Ah, mu mujj nag di gëmentu, mujj di jël butéel yi di dóorante, ba nga xam ne gëmentu gi not na ko, mu dóorante butéel yi, ñaari butéel yëpp toj. Mu xeew gis butéel yi toj. Yàlla nag waa yu jëm ci moom, ne ko: yow mi nelaw, gis nga ne garde ñaari butéel sax tëna la. Man mi garde asamaan ak suuf ak aras ak kursi ak lañ làmboo ci ay mbindeef, naka laay nelawee? Mu ne dafa am kenn ci saalixiin yi koo xam ne dafa jëndoon ab jaam, fekk jaam bi saalixu la, ci wàllu yi la bokk. Bu ñu reeree ba pare, nga xam ne dara desul lu may nelaw, jaam bi dafay ñëw lalal ko lalam pour mu tëdd.
Nelaw. Jaam bi nag laaj ko ne ko waaw, yow sama sang, ndax yow am nga sang, am nga borom? Mu ne ko waaw. Ndax sa borom dafa nelaw ba pare, ndax sa sang bi nelaw na ba pare? Mu ne ko déedéet, man sama sang bi mooy Yàlla, kooku du nelaw. Ah, jaam bi ne ko ah, yow rusoo di nelaw te sa sang nelawagut, yow noppi sa sang noppeegul, yow ngay noppi. Xam nga, xam na ne moom mënta ñàkk nelaw. Mu goreel jaam bi, xam ne kii saalixu la, kii Yàlla di rotal ci xaatiram lii, nit ku baax la, óolatu ko moom mu goreel ko. Mu ne ñaari taalibe dañoo werante bés, kenn ki ne nelaw a gën, ndax ku nelaw moom dootuma Yàlla, du def dara, du def benn bàkkaar. Kenn ki ne ko waaye xoolee gën, ndax feeg yaa ngi xoole yaa ngi xam Yàlla, yaa ngi mën a tudd Yàlla, te kuy nelaw xamul Yàlla, tuddul Yàlla. Ah, ñi dem ci ab sëriñ, ñi ne sëriñ bi àtte leen, ku nekk wax la waxoon. Kii ne ko man dama ne nelaw a gën, ndax kuy nelaw du mën a mooy Yàlla. Kii ne man dama ne xoolee gën, ndax kuy xoole mu ngi xam Yàlla, mën naa tudd Yàlla. Sëriñ bi ne ko yow mii wax ne xoolee gën, sa dund moo gën sa dee. Keneen ki ne wax ko dara. Keneen ki xam ne kon daf ko bëgg a wax ne ko yow kay comme loolu yow deyal rek, ku dee moom dootoo ma Yàlla. Xam nga ñàkk ma Yàlla ah baax na, waaye du garaat. Ñàkk ma Yàlla du garaat, waaye garaat mooy topp Yàlla. Kii nag moom boobu foofu la àgg. Man naa xoole di teet mooy Yàlla, ba pare xoole di topp Yàlla. Kenn nga xam ne moom daf ne rek bu nelawee du mooy Yàlla, mu ne ko kon, mu ne kii yow kon yow sa dund moo gën sa dee. Keneen ki xam ne kon daf ne ko yow sa dee moo gën sa dund. Lahu ñeel na ko maa fi samaawaati la nekk ci asamaan, wa maa fil ardi ak la nekk ci suuf. Li nekk ci asamaan ak suuf yépp moom la ñeel, moo ko moom, muy ay moomeelam. Moomeel nag dafa dàqwante ak doom. Kon ñu xam ne Yàlla amul ci doom, ndax nit sax bu moomee doomam rek mujj na gore. Ku moomoon jàmba ci kanam rek ñi xam ne kii rek sa doom la woon te xamoo ko, ci booba lay gore. Moomeel dafa dàqwanteeg doom, ñu xam ne kon Yàlla amul doom ci asamaan, amul doom ci suuf, asamaan ak suuf si lañ fi gis. Ñëpp ay jaamam lañ. Man zalladi ana kan kaaka yashfa'u dana rammu indahu fa moom, kenn du rammu fa moom lu may illaa bi izni, lu may ci ndigalam. Ya'lamu dana xam maa bayna aydihim lu nekk seen kanam, wa maa xalfahum la nekk ci seen gannaaw. Maanaam xam na seen àddina, xam na seen alaxira. Wala yuxiituuna duñ leem bi shay'in ci lëf min ilmihi ci xam-xamam. Yi xam-xam Yàlla jaam yi mënuñ koo leem. Luñ ci xam mooy illaa bi ma shaa, dara la soob na ko. Lu ko soob daal ci xamal ko jaam yi ci xaybu, mu xamal leen ko ci yoon yonent yi ñu wax leen ko. Wasi'a lamboona kursi yu kursiyam asamawaati asamaan wal ard ak suuf. Ñi ne lamboog xam la fa nekk, ñi ne lamboog moom la fa nekk, waaye yëpp la boole. Ñi ne kursiyam rek lamboona kay asamaan ak suuf. Ndax xadis ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa fi samawati sab'i fil kursiyi illa ma samawati sab'u fil kursiyi illa ka darahima sab'atin ulqiyat fi tursi. Yonent nee na asamaan yi juróom-ñaar lim rëy rëy ci kursi yu mu ngi mel ni rek nga jël juróom-ñaari dërëm sànni ko ci ab tërs bi nga xam ne moom lay xeex, mooy lu mel ni palaat yooyu nga xam ne xeexkat yi moom la ñuy xaaree seen bopp. Wala yaudu xifzuhuma, du ko di wala yaudu disal ko xifzuhuma wat seen ñoom asamaan ak suuf. Wa huwa moom al aliyu mooy aji kawe mbindeef yi, kaweeg not, al azimu du kaweeg barab, al azimu mooy aji màgg. Mu ne aaya ji muy ayatu kursi, Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku sax ci jàng ayatu kursi yu gannaaw julli gu nekk, dara du dox sa digganteeg aljanna lu may dee. Wax na ne boo demee booy tëdd ci sa lal nga jàng ayatul kursi yu, Yàlla dana la wattu ci seytaane, wattu ku nekk ak yow ci néeg, wattu sax néeg yi nga xam ne kër yi nga xam ne ñu nga la wër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi woon Tàndarmaay sarax ci loxo Abu Hurayrata, muy koy denc. Ba guddi jotee am sàcc bu ñëw pour sàcc, Abu Hurayrata jàpp ko. Mu ne ko maa ngi lay lentulu ci Yàlla ba ma dootuma del siyaat. Abu Hurayrata ñëw li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suba. Ba mu agsee rek yonent bi ne ko yow Abu Hurayrata, nu sa jar-jar ba def, nu sa waaja def? Mu ne ko daf maa dëxal ne dootu delsi. Yonent bi ne ko waaye dana delsi. Ci guddi ñaareel gi Abu Hurayrata gémmentu, sàcc ba del siyaat. Ba mu bëggee jël ci sarax tàndarma ji, Abu Hurayrata jàpp ko. Mu ne ko yow danga maa joxoon dëxal ne dootoo ñëwaat, léegi nga ñëwaat. Mu ne ko jéggal ma rek ba ma dootuma delsi. Mu bàyyi ko. Ba mu xëyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Hurayrata, nu sa jar-jar ba def? Mu ne ko fa maa dëxal ne dootu delsi. Yonent bi ne ko dana delsi. Juddi ñetteel bi mu delsiyaat. Ba mu commencé ñëw di tibbu bëgg a sàcc, Abu Hurayrata jàpp ko. Ne ko yow wurujkat nga, bët bu set nga joxe kóllëre goo xam ne doo ko sàmm, ne doo delsi te da nga delsiyaat. Mu ne ko jéggal ma rek, danaa la xamal loo xam ne boo ko waxee, boo ko jàngee rek Yàlla musal ci seytaane. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko ayatul kursi. Ba mu xëyee mu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nu sa jar-jar ba def? Mu ne ko daf maa xamal dara ne loo xam ne bu ma ko jàngee njëkk may nelaw Yàlla wattu ma ci seytaane, moom mooy ayatul kursi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sadaqaka wa huwa kazubun, ne ko wax na la dëgg waaye dafay fen. Dafay fen gi mooy moom bu gëmoon Yàlla gëm ak gu toll noonu moom du def la muy def noonu. Fen danañ ko wax ci loo xam ne nii duut ne lu xuuteeg lu xam la, waaye danañ ko wax ngir xuuteeg li nga gëm. Iza jaaka almunafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaazibun. Li ñu wax dëgg la, Yàlla ne dëgg la, ba pare Yàlla ne dañuy fen, mooy ne ñoom dañuy wax gëmuñ. Gitim bu gëmoon lii muy wax ci ayatu kursi, gëm loolu, kon dana topp Yàlla, kon du sàcc. Wala bu demee ba def ko benn yoon, kóllëre ñetti yoon ngay joxe kóllëre di ko fecc, kooku kay ku gëm Yàlla du ko def. Bàyyi ne ko tudd gi jàng ayatu kursi yu ci aajo 313, limi adadu rusuli adadu jeysh ahli badrin, Yàlla dana faj sa aajo, aajo ju mën a nekk. Ku ko jàng 50 yoon njëkk ngay tëdd, Yàlla dana la musal ci jinne. Tudd nañ ci ay ngëneel yi moom ayatu kursi, ngëneel yu bëree bëree bëri. Dañuy wax ne dafa am waay joo xam ne dañ ko waxoon ne ko ayatu kursi daal boo ko jàngee sa bitig bi 313 rek, sàcc du fa dugg, dara du fa dugg. Moom xamul sax ayatu kursi, buy xëy rek di wax ayatu kursi, ayatu kursi, ayatu kursi. Am ku ñëw bëgg sàcc ci bitig bi, manta àgg ci bitig bi, ñu ngi koy laaj ne ko yow loo doon jàng? Mu ne ayatu kursi. Ne ayatu kursi lan la? Mu ne ayatu kursi, ayatu kursi. Pas-pas baa ko dimbale. Laa ikraha, déet forcé, fi diini, ci diine. Diine yonent bi amut forcé. Xat tabayyana, bid na, rushdu, njub, minal ghayyi, ci kéeféer, jubadi bid na. Foofu gis nga ne Yàlla def na ne imaan moom mooy jub, def na ne tim réer moom mooy weddi Yàlla. Ndax xat tabayyana rushdu minal ghayyi, laa ikraha fi diini la wax. Waxut xat tabayyana al imaanu minal kufri, xat tabayyana rushdu minal ghayyi. Kon nga xam ne rushdu moom mooy imaan, al ghayyi foofu moom mooy kufru. Mu ne laay jooju dafa wàcc ci ay ansaar ñi nga xam ne dañoo bëggoon a forcer seeni doom pour ñu dugg ci lislaam. Yàlla wàccee jooju laaya: fa man yakfur, ku weddi, bi taaxut, ci taaxut. Taaxut mooy seytaane, mooy sanam. Taaxut mooy lépp luñ jaamu lu dul Yàlla. Waaye taaxut mu ngi jugee ci taxaa, sixatu mubaalaxa la ci comme ni ngay waxee taaxi mooy aji bew. Taaxut nag mooy koo xam ne dafa jéggi dayo ci bew. Ñu jéggi dayo ci bew ñooy oote ñi jaamu leen. Waaye taaxut lépp luñ jaamu lu dul Yàlla rek, kooku taaxut la. Ndax fa man yakfur bi taaxuti wa yu'min billaahi la Yàlla wax. Ku gëm Yàlla ko moo weddi taaxut. Ku gëm leneen nag lu mën a doo rek, loolu taaxut la. Buy nit koy xam ne da nga koo samp mu Yàlla nga koy jaamu, buy doj, buy lu mën a doo rek taaxut la. Waaye taaxut mu ngi jugee ci taxaa bi firi bew, sixatu mubaalaxa. Wa yuminu, Te gëm képp koo xam ne dangaa weddi taaxut, wa yumin tey gëm billaahi ci Yàlla, mu ngi ko def siratul mudaare, mu mel ni gëm gi dafay bees waxtu wu nekk. Faqad istamsaka, kooku jàpp na bil urwati ci buum gi alwusqa bay aji dëgër, moom mooy lislaam, mooy yonent bi, moom mooy alquran. Buum googu nga xam ne lan fi saama déet facci laa ñeel ko. Wallahu Yàlla samiun aji dégg la li ñuy wax, alimun aji xam la li ñuy jëf. Allahu Yàlla waliyu alladina amanu, mooy aji méngoog ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Kon nga xam ne ba tey imaan moom mooy wilayatu. Allahu waliyu alladina amanu, allahu Yàlla waliyu alladina mooy aji méngoo ñi nga xam ne amanu gëm nañ. Kon ñi gëm Yàlla ñoom ñooy wàllu Yàlla yi. Ne Yàlla leen di méngoo mooy def leen dimbale. Wa kaana haqqan alayna nasrul muminina yuxrijuhum, dana leen génnee mina zulumaati, tukkee ci lëndëm ak kéeféer, ila nuuri, jëm ci leer ak gëm Yàlla. Zulumaat daf koo jamu, waaye nuur mu def ko mu farat, ndax yoon yi réer yi dañoo bëri, yoon yi njub nag benn rek la. Qul haadihi sabiili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Walladina ñaaña kafaru weddina Yàlla, awliyaahum seeni xarit yi, seen ay way méngoo yi ak taaxut, mooy taaxut yooyu ñuy jaamu, ñooñu nga xam ne lott nañ seen bopp, koo xam ne loolu mooy sa mooy aji méngoo sa yow perte nga. Yuxrijuhum dana génnee leen mina nuuri, tukkee ci leer ak gëm Yàlla, ila zulumaati, jëm ci lëndëmi weddi Yàlla. Ulaika ñooñu le asxaabu naari, ñooy waromi safara, hum ñoom xaaliduna way bel lañu fiihaa ci safara. Ñi nga xam ne dañuy jaamu taaxut, ñooñu taaxut moom mooy seen aji méngoo, ñooñu nag safara lañ jëm te dañ bel ci safara. Gannaaw loolu mu dikkee qissa, comme ni mu waxoon sànq ne alquran du dem ku ci benn nasaq, dafay indi asalib yoo xam ne dafay ute. Ñëw na léegi ci tawxid, ci ayatu kursi lañ nekkoon, tawxid la. Léegi dugg na ci qissat Uzayr, alam tara ila wala qissat Namrud, alam tara ila alladi, alam tara, ndax gisuloo, istifham tashwiqi la, mu ngi lay laaj pour xemem loola li mu nar a wax pour nga dégg ko bu baax. Ila alladi, jëm ci nga xam ne xaaj werante naag Ibrahima fi rabbi ci boromam. Ndax gisoo kii di weranteeg Ibrahima ci boromam muy Namrud, an ataahu, ba jox ko allahu Yàlla al mulka nguur. Yàlla li ko bewloo nag mooy sabab Yàlla daf ko jox nguur moom mu bew. Ñàkk sant Yàlla mooy bewloo nit, waaye am na buur yoo xam ne ay julli lañ. Gis nañ Suleymaan, gis nañ Daawuda. Kii nag nguuram daf koo bewloo. Am na koo xam ne nguuram daf koo toppaloo Yàlla. Yàlla xéewal ko, moom santut Yàlla ci xéewal yi, mu bew di laaj nag Ibrahima, di ko laaj, di weranteeg moom. Ba nga xamee ne mooy Namrud ibn Kanaan, is qaala ba waxee Ibrahim, ba nga xamee ne Ibrahima dafa wax ne rabbi sama borom, moo laaj Ibrahima ne ko kuy sa borom? Ibrahima ne ko rabbi borom sama, allazi mooy nga xam ne yuhyi dana dundal, wa yumiitu tey rey. Kan mooy sa borom? Ibrahima ne ko sama borom mooy kiy dundale, mooy kiy rey, mooy kiy def dund ci yaram yi, moo leen di rey bu ko soobee. Kàccoor bi ne xaala mu wax moom Namrud ne ana man uhyi dana ma dundal, wa umiitu damay rey, man ti mën naa dundal, mën naa rey. Indi ñaar, rey kenn ki, bàyyi kenn ki. Xam nga kii ci des moom dundalu ko ndax daf ko fekkoon muy dund, waaye kàccoor rek la. Ne man tamit dundal naa, rey naa. Ibrahima indil ko lay bu gën a bu koy wedam loo nag. Xaala wax Ibrahima ne ko inna Allaha naka Yàlla yaati dana dikkee bi shamsi ci jant bi, minal mashriqi tukkee ci fenku, Faati dikkee biyaa ci moom minal maghribi tukkee ci sobi. Yàlla dafay dundal di rey, nga ne yow dundal nga rey la. Léegi nag jant bi di nekk ci sow bi fi mu ne, Yàllaa ko jëlee ci penku bi indi ko ci sow bi. Léegi yow jëlee ko ci sow bi yóbbu ko ci jant bi, ci fenku bi yóbbu ko ci sow bi rek, ma xam ne man nga li Yàlla man. Fa buhita tawedam alladi nga xam ne kafara weddina Yàlla, mu gëlëm, xamatul lu muy tontu. Wallahu Yàlla laa yahdi du jubal alqawma gaaña alzalimina ya daway tooñ. Yàlla du jubal ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Gis nga kaawteef yi ni ko Ibrahima di gisee, Namrud mu ngi gis kaawteef bi ko Ibrahima gaglooyee, mu ngi koy gis bët bu set, jant bi di fenk fii di sooy yi fële, mu xam ne lii rek Yàlla rek ko man.
Waaye kawteef jubul, Yàlla mooy jubal ku ko neex. Namrud mu ne nekkoon na buur bu beew ci àddina, moom na àddina lépp. Mu ne àddina nag ñetti ñeenti buur a ko mos a moom, ñaar ñoo xam ne ci way gëm yi lañ ak ñaar ñoo xam ne ay xéeféer lañ. Kon nga xam ne ak nguur duur mooy mandargaay jege jaam bi Yàlla, ndax may na ko ay jaam yu ko jege, waaye may na ko ay jaam yu ko sori. Ñaar ñu gëm Yàlla, Suleymaan bin Daawuda moom na jamono lépp, ak Zulqarnayni mi nga xam ne mu ne bu arab bi, ndax tubaab yi am nañ Alexandre bu ñuy wax boo xam ne kooku moom ci ñoom la bokk. Moo tax mu teg ci ne Zulqarnayni bi nga xam ne arab la, maanaam Zulqarnayni bi nga xam ne moom la alquran di tudd, kooku mumin la. Waaye Zulqarnayni bi nga xam ne mooy la ñuy wax Alexandre le Grand, kooku moom boo jàngee taarixam doo fekk ne ñi wax ne la mumin la, da nga fekk rek mu def ay jëfi jàmbaar ak jëfi baax ak jéeme emale nit ñi. Mas naa toog benn bés rek maye 20,000 sëy yoo xam ne daf leen a maye ci askan yu utee. Loolu yëpp pour dindi xeebante bi nga xam ne moo nekkoon, waaye nag saxut fenn ne mumin la. Kon Zulqarnayni bi nga xam ne alquran mu ngi koy tudd, kooku mooy bi nga xam ne moom it moomoon na jamono ci muminin yi. Ci mu jëkk surat Kahf Yàlla nga fay tudd, ak ñaar ñoo xam ne moom nañ jamono ci lépp, muy Namrud mi doon dàggeeg Ibrahima ak Buxtu Nasar mi nga xam ne xisaam dana ñëw ci suratul Isra, nga xam ne moom moo ubbi woon Palestine, yàq foofu, def la mu fay def yëpp. Mu ne àddina bi tey 100 réew mu ngi ci. Mu ne Firawna lam bewoon bew moomu toll lu may Misra, waaye Namrud moom moomoon na àddina yëpp. Dund na 400 ji at, masta feebar, dara masu koo jot. Iblis ñëwal ko nag di ko wax ne ko yow doo doomi Aadama, yow Yàlla nga, ndax boo doon nit da nga feebar, yow Yàlla nga, xool nit ñi jaamu la. Mu oote ak Yàlla ba Yàlla yónnee Ibrahima nag, Ibrahima di oo jaam yi ci jaamu Yàlla. Moo tax muy weranteeg Ibrahima di ko laaj yow kan mooy sa borom. Buñ nekkee ci jamono joo xam ne dañoo nekkoon ci xiif, Ibrahima génn Saam ngir uti dundu. Ba nga xamee ne Ibrahima daf ko weddi, ba mu ñëwee di ut dundu mu xañ ko. Ibrahima dellu ak ci njabootam, ànd ak kees yoo xam ne dund neew ci. Waaye ba mu demee ba jege dëkk ba, mu ne xaaral suma waa njaboot gi daal gis ma may dugg ak dugguma ak dara, seen yaakaar di tas daal, xaaral ma jël suma saako yi nga xam ne moom laa bëggoon a def dund bi, joxuñ ma dara, buñ gisee saako yi neen seen yaakaar dañuy tas, naa feesal saako bi def ko ak suuf. Mu jël saako bi feesal ko ak suuf, hen ko daabaam ji. Ba mu demee nag, ba mu àggee mu sonn nelaw. Bi mu nelawee, soxnaam ne xaaral ma dem rek seet, xam naa ne Ibrahima saako bi nii dund rek ci ne. Mu dem ubbi saako bi, fekk muy dund. Mu defar ci ñam waajal Ibrahima. Ba Ibrahima xewoo, fekk jabaram fekk na dugub bu gën a rafet, mu defar ci wal ci mburu mu neex. Ibrahima di xeeñtu xeti mburu mi ne waaw, ah ñun fuñ jëlee lekk? Ndaw si ne ko xanaa ci sa dugub ji nga indi, saako bi nga indi woon, jëlee ko ci sa xarit bi, moom lañ jëlee dund. Wax na dëgg, xaritoog Yàlla moo tax Yàlla may ko karaama boobu. Mu ne ñu tuddee Ibrahima Xalil, foofu lañ ko tuddee ne xaritab Yàlla la. Ibrahima xam ne loolu ci Yàlla la jógee. Ñu ne dañ ko tuddee Xalil kay ndax Ibrahima dafa nekkoon ko aji xoomal la woon, ku bëri woon alal la woon. Amoon na 5000 ji bopp yi nag, 5000 nag, am ay xaj yoo xam ne ñooy garde nag yi. Xaj bu ci nekk mu ngi ko takkal ceeni urus, urus bu sell. Malaaka yi nag di wax ne waaw, Kii nii di yàq, am alal di yàq mel nii, kii daal xam naa ne xaalisam bu bëri bi dana ko soxlaal walis tudd Yàlla sax. Yàlla nag ne malaaka yi: dem leen ngeen nattu ko, da ngeen xam ndax sama jaam bi xaalis mën na koo fàttaloo tudd wala déet. Malaaka dikkal ko ne ko: yow Ibrahima, xaj yi nga jël di takkal urus nag? Mu ne ko: ngir doo di àddina rek, ndax urus dafa doyadi, dara xeeyoo ko lu may ab xaj rek, moo tax man sama urus yi xaj yi laa ko takkal. Mu ne ko: waaw, sa nag yi nag, nag yu bëri yi nag? Mu ne ko: tuddal Yàlla benn yoon, ma jox la genn wàll. Malaaka mi tudd Yàlla benn yoon, ne laa ilaha illallah, mu ne ko: yaa moom genn wàll. Ne ko: tuddaatal Yàlla ñaareel yoon. Mu tudd Yàlla yoonu ñaareel, mu ne ko: li ma am ci nag yépp fi mu ne yaa ko moom. Boo tuddaatee Yàlla, ma jox la li ma am ci moomeel lépp, ma jox la ko. Mu tuddaat Yàlla ñetti yoon, mu ne ko: boo delluwaatee tudd Yàlla, man sax yaa ma moom, ma lay liggéeyal sama dund yépp. Mu tudd Yàlla. Bi mu tuddee Yàlla nag, malaaka mi bugg a dem, mu ne ko: déet, bul dem lu may ba ta nga jëlee sa alal ji. Mu ne ko: man malaaka laa, aw ma soxla ci alal. Maanaam liñ doon xéemu rek ndax kii alalam ji dana dox digganteem ak topp Yàlla. Malaaka moom Yàllaa ko ebaloon mu nattu Ibrahima, gis na ne kii ku bëgg Yàlla la. Ci la malaaka mi ne: kii de, yow sama borom, kii xeeyoo na nga jàpp ko muy sa xarit. Ibrahima nag ne xalal ji moom joxe woon na ko ngir Yàlla, dootu ci delluwaat. Mu tabax ci ay mbaar yi nga xam ne mu nga ca Baytul Maqdis, nga xam ne ba léegi saqaayifu Ibrahima mu ne mu nga des ca Baytul Maqdis, ci alal Ibrahima jooju lañ ko tabaxee woon. Aw kalladi marra ala qaryatin hiya Baytul Maqdis rakiban ala ximarin wa maahu sallatu tiinin wa qadaxu asirin wa huwa Uzayr wa hiya xaawiyatun saqitatun ala urushiha suqufiha lamma xarabaha Buxtu Nasar, lamma dammara Buxtu Nasar Bayt al-Maqdis wa hadama al-masajida wa qatala al-anbiyaa wal-muslimina jamian wa tasallata alayhim 400 sanatin. Aydan marra Uzayrun ala Bayt al-Maqdis wa hiya xalaa'un. Qaala: anna kayfa yuhyi haadihi llahu ba'da mawtiha, kayfa yuhyi llahu haadihi almadinata ba'da mawtiha, isti'zaaman li qudrati llahi taala. Fa amaatahu llahu huwa wa albathahu 100 aamin thumma ba'atha ihyaa'an liyuriyahu kayfiyata dhalika. Uzayr lamma sa'ala kayfa yuhyi llahu almawta lam yakun su'aaluhu bi kaamil al-adabi ka su'aali Ibrahima al-aati, falihadha uriya al-aayata fi nafsihi. Amaatahu llahu 100 aamin thumma ba'athahu huwa wa himaaruhu maata wa saarat 'idaamuhuma naxiratan thumma ba'athahu llah. Qaala: kam labista? Lamma ba'athahu llahu wa jalasa su'ila: kam labista, kam makasta huna? Qaala: labistu yawman. Qaala: yawman waahidan, yazunnu annahu al-yawm alladhi maata fihi wa bu'itha fi aaxirihi. Qaala: aw ba'da yawm, li'annahu naama awwala nahaar faqubida wa uhyiya 'inda al-ghurubi fa dhanna annahu yawmu an-nawmi. Qaala: bal labista 100 aamin. Axbarahu llahu annahu makatha hunaalika 100 aamin. Fanzur ila ta'aamika. Fa nadara ila at-tiini fa idaa huwa bihaalihi hiina qutif min ash-shajarati ratbun jadiidun, wa sharaabika al-'asiir aydan jadiid, lam yatasanna, lam yataghayyar. Uzayr wal-himaaru maata hattaa saarat 'idaamuhumaa taluuhu was-sallatu والعصير baqiyaa bihaalihimaa.
والسلة والعصير بقيا بحالهما يوم عصر. وانظر إلى حمارك كيف هو، فرآه ميتا وعظامه بيض تلوح، ففعلنا ذلك لتعلم ولنجعلك آية على البعث للناس. وانظر إلى العظام، أعد نظرا إلى عظام حمارك كيف ننشرها نحييها. قراءتنا الورش وقراءة حفص كيف ننشرها أي نحركها، ثم نكسوها لحما. فنظر إليها وقد تركبت وكسيت لحما ونفخ فيه الروح وقام ونهق. فلما تبين له ذلك بالمشاهدة قال: أعلم علم مشاهدة أن الله على كل شيء قدير. هذا عزير. لما عاش عزير حتى بلغ 20 سنة ولد له مولود، ولما بلغ 40 سنة خرج إلى سفره هذا فأماته الله 100 عام ثم بعث وهو ابن 40 سنة، وقد ترك ولدا له 20 سنة، عاش بعده 100 سنة، فرجع هو ابن 40 سنة وولده ابن 120 سنة، ومات في يوم واحد وبه يلغز. شخص مات هو وابنه في يوم واحد، وابنه أطول منه عمرا ب80 سنة، ثلثي عمره، الثلثان 80 سنة. عزير مات ابن 40 وولده مات ابن 120 سنة، الولد أطول عمرا من الأب بثلثي عمره. فركب عزير الحمار ودخل المدينة ورأى كل معالم المدينة قد تغيرت، فجاء وسلم. قالوا: من أنت؟ قال: أنا عزير. قالوا: لا تذكرنا بمصيبتنا، عزير خرج مسافرا وهلك في سفره وما رجع منذ 100 سنة. قال: أنا عزير. قالوا: لا. قال: إنه عزير. قالوا: لا، لا بد أن تأتينا بدليل أنك عزير. قالوا له عزير كان يحفظ التوراة، وقد ضاعت التوراة على يد بخت النصر، وكل الذين يحفظون التوراة هلكوا، لم يبق عندنا توراة، فصار يملي عليهم التوراة من أولها إلى آخرها. فلما أتم قال أحدهم: أنا وجدت مكتوبا أن جدي يخبر عن جده أنه أودع نسخة من التوراة تحت النخلة الفلانية، فدعوا من يعرف ذلك المحل فأتوا وحفروا فوجدوا التوراة وقابلوها بالتوراة التي أملاها عزير، فلم يغير ولا شكلة واحدة، فقالوا: هذا ابن الله فقط، لهذا هلكوا. موجب الهداية يكون موجبا لهلاكهم هم، وعزير موجب الهداية يكون موجبا لهلاكهم هم. وعزير سؤاله ليس فيه أدب، قال: أنى يحيي هذه الله بعد موتها؟ فلهذا أري الآية، لكن في نفسه ذاق تعبا. إبراهيم الذي هو كامل الأدب طلب ما طلب عزير، لكن بأدب كامل. واذكر إذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى. أتى باسم رب، يا رب أرني، طلب من الله تبارك وتعالى أن يريه الكيفية، ما شك في القدرة ولكن أحب أن يشاهد. قال: أولم تؤمن بقدرتي على الإحياء؟ سأله تبارك وتعالى مع علمه بإيمانه بذلك ليجيب بما سئل فيعلم السامعون غرضه. قال: بلى ولكن ليطمئن قلبي. إبراهيم طلب الرؤية ليطمئن قلبه، فلهذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بالشك من إبراهيم. قاله تواضعا، أحب المشاهدة ليطمئن قلبه. القلوب أقسام، قلب يطمئن إلى الدنيا فقط، رضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها، أهل الدنيا اطمئنانهم بالدنيا فقط، لأن ذلك مبلغهم من العلم، وأهل الله اطمئنانهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، وخواص الخواص اطمئنانهم بالمشاهدة. أرني كيف تحيي الموتى. قال: أولم تؤمن؟ بلى. قال: بلى ولكن ليطمئن قلبي بالمشاهدة. إبراهيم من أهل المشاهدة. قال: فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك. خذ أربعة من الطير، الديك والنسر والغراب والطاووس، اقتلهن.
Waqta'hunna waxlut laxmahunna biriishihinna wajma dalika kullahu summa jal ala kulli jabalin min jibali ardika minhunna juz'an summa ud'uhunna yaatiinaka sa'yan sari'an wa'lam anna Allaha azizun hakim fi sun'ihi. Fa axada taawusan wa nasran wa guraban wa diikan wa faala bihinna ma dhukir wa amsaka ru'usahunna indahu wa da'ahunna fatatayarat al-ajzaa'u ila ba'diha hatta takamalat thumma aqbalat ila ra'siha fa qama taa'ira. Hada Ibrahim lamma talaba an yara kayfiyata al-ba'th dallahu Allahu ala hadhihi at-tuyur al-arba'ati, qatalahunna wa daqahunna biriishihinna wa lahmihinna wa qassamahunna arba'ata aqsaamin kama dhukira. Thumma nada ya diiku fa xaraja ma kaana min ad-diiki min kulli juz'in fatalaa'ama hatta ijtama'a kullan waltahaqa bi ra'sihi wa waqafa diikan. At-taawusu kadhalika, an-nasru kadhalika, al-ghuraabu kadhalika. Fa alima Ibrahim bil mushahadati anna Allaha qadirun ala ihya'i al-mawta. Wa Ibrahim min al-aarifina alladhina sayruhum daa'iman fi al-malakuti, qulubuhum tatiru fi al-malakuti, falihadha araahu Allahu mu'jizatin fi at-tuyuri. Wa hadhihi at-tuyur fiha tibaa'u bani aadama. Ad-diiku fihi shahwatun daa'iman, shahwatu al-jimaa', wal-ghuraabu hariisun, wan-nasru yuhibbu al-akla laa yafturu an al-akli, wat-taawusu yuhibbu az-ziinata wal-mufaaxarata. Idaa tahhara al-insaanu nafsahu min haadhihi at-tibaa'i sakana malakuuta as-samaawaati wal-ard. Idaa jaahada nafsahu hattaa azalahaa an ash-shahwati wa an kasrati al-akli wa an al-mufaaxarati wat-tazayyuni wa an al-harsi daxala malakuuta as-samaawaati wal-ard. Al-insaanu xuliqa min al-anaasiri al-arba'ati, min al-maa'i wat-turaabi wal-hawaa'i wan-naar, hiya al-anaasir al-arba'atu. Fa tab'u al-maa'i wat-turaab xaraja minhumaa al-harsu wal-buxlu, wal-hawaa wan-naar xaraja minhumaa al-ghadabu wash-shahwatu. Haadhihi al-arba'a arba'a, wal-harsu tazawwaja al-hasad, wal-buxlu tazawwaja al-hiqd, wal-ghadabu tazawwaja al-kibra, wash-shahwatu laa zawja lahaa, innamaa hiya ma'shuuqatun kal-mar'ati al-mushtaraka bayna ar-rijaal. Fa haadhihi sab'un: zahara al-hirsu wa zawjatuhu al-hasadu, wal-buxlu wa zawjatuhu al-hiqdu, wal-ghadabu wa zawjatuhu al-kibru, wash-shahwatu allati laa zawja lahaa. Haadhihi sab'u abwaabu jahannama, lahaa sab'atu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Faman jaahada nafsahu wa tahharahaa min al-hirsi wal-buxli wa min al-hasadi wa min al-hiqdi wa min al-ghadabi wa min al-kibri wa min ash-shahwati ataqa nafsahu min an-naar. Fal-hirsu awwalu maa asiya Allaha bihi. Aadamu akala ash-shajarata al-mamnuu'ata ba'damaa malaka al-jannata wa maa fiihaa hirsan minhu ala al-baqaa'i fi al-jannati, fa xaraja min al-janna. Wal-hasadu awwalu maa asaa bihi Ibliis, hasada Aadama famtana'a min as-sujuudi lahu wa tahayyala lahu hattaa axrajahu min al-jannati hasadan, wa bil-hasadi qatala Qaabilu Haabila. Haadhihi al-ma'aasi ath-thalaathu hiya awwalu al-ma'aasi ala wajhi al-ardi, al-hirsu wal-hasadu wal-qatlu. Masalu alladhiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Haadhihi al-aaya nazalat fi jayshi al-usrati. Aw kalladhi, wala mel ni ki kaaka marra romb na ala qaryatin ci dëkk buy Baytul Maqdis. Kooku Uzayru la. Fekk mu ngi war mbaamam, mu ngi amee peñeem boo xam ne mu ngi ci def tiin bi ñuy lekk ni, doomi tiin, ak kaas boo xam ne mu ngi ci def naanam boo xam ne asir la buñ nalee ci zeytun aadatan, ci anab aadatan. Wahiyata moom dëkk bi xaawiyatun, aji wéet la mu, ala urushiha, ci kaw yi téegam, maanaam dem na ba daanu ci kaw téeg bi yëpp, daanu na, dara nekkatu fa. Loolu Baytul Maqdis lay melal.
Bi nga xamee ne Buxtu Nasar dugg na fa yàq ba nga xam ne gàngu naay nguur yaag dëkkuwaay yaag lépp féex na, ràpp na, mu toj jumaa ya, ray jullit ñi, jaam Yàlla yi fa nekk, mbëru nag ci seen kaw 400 jaat. Uzayru nag romb dëkk boobu, gis dëkk ba gent, muy laajte. Xaala mu wax: anna naka yuxyi lay dundalee Allahu Yàlla haasihi bi la dëkk baada mawtiha, gannaaw ak deeyam. Dëkk bii dee nii, nu ko Yàlla mën a dundalaate? Mu mel ni fay màggal jëf ji ci kanam kàttan Yàlla. Gis nga dundal dëkk bi moo ko xéem ba mafuul ji sax la jiital ci faayil. Anna yuxyi laahu haasihi baada mawtiha, waaye dafa jiital moom mafuul mi la jiital. Loolu daf lay xamal ne ràpp ak dëkk bi ak dee ak dëkk bi xéem na ko naka lañ koy dundalee ba li waroon a mujj sax moom la jiital. Fa amaatahu taray ko moom Uzayru Allahu Yàlla, Yàlla ray ko nag, saxal ko ci dee googu nag mi'ata aamin, 100 at. Suma baatahu topp mu dekkalaat ko ngir wan ko nag lam doon laajte nu Yàlla di dekkalaatee lii. Moom ci boppam la ko Yàlla jox dars bi. Bàyyi ne Uzayru bi nga xamee ne laajam àndut ak teggin gi nga xam ne moom la laaj ak Ibrahima alayhi salaam lambo. Ku gën a xam Yàlla moo gën a tegginoog Yàlla. Moo tax moom ba ko Yàlla di wan nu muy dekkalee ci boppam la ko ko wan, mu jaar ci coono dee ak loolu yëpp ak ràpp uteeg Ibrahima. Yàlla Uzayru Yàlla rey ko 100 at, dekkal ko moom mbaamam mi. Gannaaw boo xamee ne seeni rax seeni yax sax funux na, Yàlla dekkal ko. Bañ ko laajee nag ba ko Yàlla dekkalee mu toog ñi laaj ko, xaala wax aji laaji laaj ko ne ko këm labista, ñaata nga sax ci sa dee gi? Xaala moo ne labistu sax naa yow man benn bés, ndax dama foog ne bés bi mu deewoon sax ci la dekki, ndax ci bëccëg gi la dee rek fii jant di soomu dekki, mu jàpp ne ci benn bëccëg bi la. Wala mu ne aw ba'da yawmin, wala sax genn wàlli bés kay, lenn ci bés bi rek la, ngir ne moom ci tàmbali bés bi la deewoon dekki ci soowu jant bi, mu jàpp ne bés bi mu dee ci la dekki. Yàlla ne ko, xaala wax Yàlla ne ko bal bàyyi labista sax nga bi ata amin, 100 at, 100 at kay nga sax ci sa deegoogu. Fanzur xoolal ilaa taamika, jëm ci sa lekk gi nga amee woon, tiin bi nga xam ne mu ngi ko indi woon. Mu xool ko, tiin bi moom mu ngi mel ni nam meloon bés bañ ko daggee rek ci garab ga, nekk bees tàq tooy. Wa sharabika, xoolal tim jëm ci sa naan gi nga amoon, asir bi nga amoon. Mu xool gis naan gi lam yete sënna, soppeeku dara soppeeku ci. Waaye Uzayru moom ak mbaamam mi ñoom dee nañ ba seeni yax yi weex bay génn ci ñoom, waaye naanam gaag lekkam nga moom na meloon la mel. Ba ko Yàlla dekkalee nag fekk Yàlla ngi bàyyi mbaam mi moom mu mel ci xaala deega, ne ko wanzur xoolal ilaa ximaarika, jëm ci sa mbaam mi, xoolal sa mbaam mi. Mu xool gis ne mbaam mi boobu dem na ba métti na ba yax yi weex ba tàggoog yàpp yi weex taalu sax. Yàlla di ko ne ko loolu dañ la ko wan pour nga xam. Wali naj'alaka, Ak ngir ñi def la aayatan ngay kaawteef buy tekki naka la Yàlla, buy bidalal nit ñi naka la Yàlla di dekkale. Xanaa moom kay moo jiitu. Wal naj'alaka, ngi nga nekk aayatan di kaawteef li naasi ñeel nit ñi. Wanzur, xoolal, ilal izaami, jëm ci yax yi, maanaam yax yi mbaamam mi nuñ mel. Yàlla nga koy dekkal nag, mu ngay gis. Kayfa nunshiruha, naka lañ koy dekkalee, naka lañ koy tàllalee gannaaw lemam, mooy dekkal bi. Riwaayatu Warsh dafa jàng kayfa nunshizuha, naka lañ koy yëngalee, maanaam def ci roxo mu yëngatu. Summa naksuha, topp ñu xoddu ko laxman yàpp. Xoolal ci sa mbaam mi ak yaxam yi funux yi weex tàll. Seetal nag naka laa koy dekkalaatee, naka laa koy xoddeyaatee yàpp yi nga xam ne moom la xoddoon, naka laa ci walee roxo. Mbaam mi jóg taxaw ŋaax. Falammaa tabayyana, ba bitee lahu ñeel ko biteg janoo. Xaala, mu wax moom Uzayr, a'lamu, dana ma xam-xam ak janoo, anna Allaha, naka Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf de. Boobu Uzayr gisee loolu, mu ne kay xam naa ne Yàlla attan na lépp. Uzayr moomu ba nga xamee ne dund na ba am 20 ci at, ci la am doom. Ba mu amee 40 at, ci la génn dem ci tukkee moomu nga xam ne ci lañ ko rey, dekkalaat ko. Ba mu dekkee, mu dekkee at ci at yim dee woon rek, muy 40 at, te dee na 100 ji at. Te ba muy dee mu ngi bàyyi doom joo xam ne 20 at la am. Mu delsi di doomi 40 at, te doomam a ngi am 100 at fi mu ne ak 20. Ñi deeyandoor ci benn bés. Moo tax mu ne dañ ciy jamee cax di wax ne baay joo xam ne doom ak baay ak doom joo xam ne dañoo deeyandoor ci benn bés, te doom ji ëppee baay ji at, 80 at la ëppee baay ji ay at. Kooku kan la? Kooku moom mooy Uzayru ak doomam jooju. Ba Uzayru dekkee nag, mu war mbaamam mi ñëwaat ci dëkk bi, gis xàmmee yim xamoon ci dëkk bi yëpp, gis ne fa soppeeku na. Ñëw nuyu nit ñi, ñu ne ko: "Yow la kan?" Mu ne: "Man la Uzayru." Ñu ne ko: "Ah, yow kay bu ñu beesalal suñ góom, Uzayru suñuy doom koo xam ne génnoon na tukki 100 at, dee kenn xamut ci moom dara, nga naan yow la." Mu ne: "Man la Uzayru." Ñu ne ko: "Indi sa tegtal buy wax ne yow la Uzayru." Uzayru dafa mokkaloon Tawraat di, te fi mu ne ñun amatuñ Tawraat. Buxtu Nasar yow na sànq ne Tawraat yu fi nekkoon yëpp, te ñi ko mokkaloon dee nañ. Mu ne: "Jël leen kayit ak bic." Mu commencé di leen fite ñiy bind, ñi bind Tawraat yëpp ba mu jeex. Am ku ñëw ne: "Man kat damaa gis ci sama bind maam muy wax ne maamam nee na am na Tawraat boo xam ne mu ngi ko dencoon ci tàndarma bu nekk ci barab sàngam." Ñi oote ku laaj ku xam barab boobu, ñi dem seet, seet Tawraat boobu génne ko. Bi ñëwee ñu def ko muqaabala ak Tawraat bi nga xam ne moom la leen Uzayru fite, ñi bind ko, ñi gis ne yokku ci benn maska, wàññiwu ci benn xaraka. Ñu ne: "Ah, kii kay doom Yàlla la." Loolu leen xalak ñoom. Bàyyi ne li nga xam ne mooy waral gëm, ñoom moo leen xalak. Loolu yëpp nga xam ne kon Yàlla jubal ku ko neex rek, Yàlla na Yàlla jubal. Uzayru mu ne laajam bi dafa àndut ak teggin, ndax dafa mel ni daf doon xéem kàttani Yàlla mën a dekkal dëkk bi. Moo tax qaala annaa yuhyi haadihi llaahu ba'da mawtihaa la, naka la Yàlla di dundaatee dëkk bi gannaaw bu dëkk bi dee ràpp. Moo tax Yàlla wan ko ko ci boppam, mu mos ci coonoy dee ak lam cay jànkuwanteeg. Ibrahima mi nga xam ne nag dafa ànd ak teggin gu mat sëkk, laaj na li Uzayru laaj, waaye daf koo laaj ak teggin gu mat sëkk. Moom la di Yàlla wax ne, is qaala, fàttalikul, is qaala ba waxee Ibrahim tuddal ba Ibrahima waxee ne rabbi, yow borom sama, arini, wan ma, kayfa tuhyi, naka ngay dundalee, al mawta, way dey. Oona Yàlla ci turam nga xam ne mooy rab, yow sama borom laa ñaan na ko nekk wan ma naka ngay dundalee ñi dee. Sikkut ci kàttan Yàlla ndax mën naa dundal ñi dee, waaye dafa bëgg janoo rek. Yàlla ne ko xaala, wax Yàlla: awalam tumin, ndax gëmuloo ci sama kàttan dekkal? Yàlla yi daf koo laaj laaj boobu ànd ak Yàlla xam ne ne gëm na, waaye dafa bëgg tontu bi muy tontu way dégg ñi xam lan mooy sababi laaj ak Ibrahima, laaj googu mu laaj arini kayfa tuhyil mawta. Qaala, wax moom Ibrahim: balaa, anaam, gëm naa kay, walakin li fi nekk li yatma'inna, ngir na dal rek, qalbi, sama xol, xolam am itminaanu, nga xam ne du shakki ci dara. Baay mu ne loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nahnu ahaqu bi shakki min Ibrahima, ñoo gën a yeyoo Ibrahima ci sikk. Mu ne loolu Yonent fa ko wax rek tawaadu'an. Ibrahima kon dafa bëgg a mushahada, janoo la bëgg ngir xolam am itminaan, mu am óolu kóolute ci li nga xam ne moom la bëgg na xam. Mu ne xol yi ay xaaj lañ. Xol boo xam ne borom àddina rek lay dalloo, àddina la gëm. Ñooñu ne xefeer yi Yàlla leen melal radu bil xayaati dunya watma'annu biha, ñoom dundu àddina lañ gërëm, moom lañ xoolu. Ñooñ àddina kon àddina la ñuy dalee, ndax àddina rek lañ xam. Ku xamul lu may àddina, àddina nga ma la óolu. Ñooñ Yàlla nag mooy muminuun yi, alladina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainnu qulub. Ñi gëm Yàlla seen xol yi ci tudd Yàlla lay dalee. Ku bëgg dal ak xol dee tudd Yàlla. Xaasatu xaasa yi nag mooy aarifin yi, ñooñu seen itminaanu ci janoo rek, mushahada. Loolu la Ibrahima ñaan: arini kayfa tuhyil mawta. Yàlla ne ko awalam tumin? Moom it mu ne bala walakin li yatma'inna qalbi, ndax xolam ci mushahada lay dalee. Ibrahima ci ñooñ mushahada la bokk. Yàlla nag mu ngi koy wan naka lay dekkalee. Qaala, wax moom Yàlla: fa xud, jëlal, arbaatan, ñeent, mina tayri, ci ñanaaw, fa surun na nga daggale daggate leen, ilayka, jëm ci yow. Jëlal ñeenti njanaaw. Tudd nañ njanaaw yi ndax seeni jage. Benn bi sirax la, benn bi tan la, benn bi baaxaañ la, benn bi jàmbu jóob. Yàlla ne ko jël leen nga daggate leen, jaxase seen yàpp yeeg seeni dunq yi, nga boole leen ñoom ñëpp nag. Summa jaal, topp nga def, ala kulli jabalin, ci doj wu nekk, min hunna, tukkee ci ñoom ci doj yi suuf, juz'an, ab xaaj. Summa du'unna, topp nga xooleen, yaati naka dinañ dikkal la sax di aji dox, dox bu gaaw. Sax yi moo gën a gaaw dox rek. Waxlam, xamal, anna Allah, naka Yàlla, azizun, aji tedd la, hakimun, aji xereñee la ay jëfam. Ibrahima jël jàmbu jóob, jël tan, jël baaxaañ, jël sirax, def leen li Yàlla wax, daggate leen, jaxase leen, def leen ay xaaj, xaaj bu nekk mu teg ci barab. Ba mu leen ooyee, lu ci nekk rek ber na boppam dem ca lam doon, ba ku nekk jëmm ju nekk taxaw, fekk daggate woon na seen bopp yi. Bopp bu nekk ñëw, jëmm ju nekk ñëw ci Ibrahima, jëlaat boppam, ñu taxaw nekk ay ñanaaw ak yu mat ak seeni jëmm. Ku ci nekk rek ba mu la ooyee, ba mu ne yaa diiku rek, moom Serax booloo nag boppam. Naka noonu yi des ci ñanaaw yépp ñeent yi. Ci la Ibrahima amee xam-xamu mushahada ne Yàlla naka lay dekkalee yi dee. Mu ne Ibrahima ci aarifin yi la, yi nga xam ne seen seyru waxtu wu nekk ci malakut la, mulkook malakut ñoo fi ne. Mulku mooy aalamul mushahada, malakut mooy aalamul misaal. Moom yi nga xam ne nag seen xol, aarifin yi nga xam ne seen xol ci malakut lay nekk. Looloo tax Yàlla wan ko kawteef yi nga ko wan ci ñanaaw yi nga xam ne ñoom it ca kaw lañuy dund. Lu tax nag xikma bi nekk ci tànn ñanaaw yi ñu tànn? Ndax jikko yi nga xam ne moom moo nekk, tabo bi nga xam ne moom moo nekk ci ñoom. Ndax muy serax waxtu wu nekk bànneexi sëy rek ci la ne. Serax yeeg pitax bu gën a ndaw moo ëpp doomi aadama doole sëy. Kooku kon mu ngi junju bànneexab sëy. Mu indi baaxaañ. Baaxaañ gis nga dafa xiir. Foo gis sax ci tabax yi ràpp yi nga xam ne dara nekku fa sax, yooyu xeebu. Dama noonu naa njëkkee yu baax yi, waaye dafa jàpp ne rek dafay njëkkee ci yi door dem ci yële, da fekk yooyu dana ko xañ yële. Tan lekk rek la man. Man na di lekk guddeeg bëccëg, du tayal, bànneexam lekk ngi noonu. Jàmbu Jóob dafa bëgg taarlu ak puukareewu, day xool boppam di funk linkulu. Kooku di dañ ko indi pour junju koo xam ne maanaam puukare rek la bëgg. Bàyyi ne bu doomi aadama ji laabalee boppam ci jikko yi ñu tudd, muy bànneexi sëy ak xër ak bëgg lekk ak bëgg taarloo puukare, doomi aadama ji bu setee xolam, xolam bu setee ci jikko yooyu rek mu dugg ci malakuuti samaawaati wal ard. Bu beree boppam ci yi ñu tudd rek dugg malakuuti samaawaati wal ard. Mu ne doomi aadama ñu ngi ko bindee ci anaasir arba, tabaay arba yi nga xam ne ku nekk moom moo la toggee: ndox ak suuf ak ngelaw ak safara. Ñeenti tabaay yi bu ci nekk dafa am jikko yum jur. Ndox ak suuf moo génnee xers ak buxlu, xir ak nay. Ngelaw kii hawa ak safara moo génnee xadabu ak shahwatu, bànneex ak mer. Ñeent yi, xir denc kañaan muy jabar, buxlu nay denc mbañeel, mer denc rëy, bànneex des di jongoma yi nga xam ne ñoom ñëpp ko bëgg, amul jëkkër. Juróom-ñaar yi boo xamee ne doomi aadama setal na, boo xamee ne mu ne xër ak jëkkëram feeñ, kañaan, xër ak jëkkëram ki kañaan, nay ak jëkkëram ki mbañeel, mer ak jëkkëram kii rëy, ak bànneex bi nga xam ne moom amul jëkkër. Juróom-ñaar yi mu ne safara juróom-ñaari buntu la ba tey. Képp koo xam ne setal nga sa bakkan ci juróom-ñaar yi, muy xër ak nay ak kañaan ak mbañeel ak mer ak rëy ak bànneex, yow goreel nga sa bopp ci safara. Xër mooy lu njëkk mooy Yàlla, mooy lu njëkk Aadama mooy Yàlla. Moo waral xër, moo waral mu lekk garab gi. Te Yàlla mayoon ko aljanna ak li ci biiram yépp, waaye bëgg a des ci aljanna la ko Iblis naxee ne ko danaa la wax shajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa, li lay belloo ci aljanna ak nguur gi nga xam ne du ràpp mukk, mooy nga dem lekk garab gee. Te garab gi Yàlla aaye na ko, xër moo tax mu lekk ko ba ñàkk nguur ak aljanna googu yëpp.
Wàcc ci suuf. Kañaan mooy li Iblis njëkk mooy Yàlla, ndax dafa añaanee Adama li ko Yàlla jox rek ba ne nañ ko sujootal, mu ne moom du sujoot. Looloo ko génnee ci jaam yu baax yi. Añaan moo ko tere def loolu. Añaan ba tey ci la Qaabil rayee mbokkam Haabil. Moom jaamoo Yàlla ñu nangul ko, moom jaamu nanguluñ ko, mu añaanee ko rey ko. Ñetti moye ngi yi nga xam ne moom la njëkk a moyee Yàlla ci suuf: xër ak kañaan ak rey. Te rey googu it kañaan a ko indi. Moo tax kañaan mooy dayoom ñaawteef yi, rawatina nag aji xañaan bu demee ba feeñal ko. Min sharri xaasidin idaa xasada, ay jëmam ci àggee rek la jeexal. Masal alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Salaatul Faatiha.